Askan Wi TV, c'est la chaîne la plus proche de vous.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu ñëpp te di leen jégalu ci woote bu jàmp bi, ak ginnaaw bi leen jégalu di leen sant ci ni ngeen wuysee. Képp ku fi teew rek, muy moo xam muy chef du village, moo xam muy conseil, moo xam muy responsable ak bu num ko mën a doone, di góor di jigéen, ñi ngi lay nuyu nuyoo bu ànd ak yar ak teggin. Woote bi nag woote bu jàmm la ak salaam rek. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci yonente bi, sant Serigne Touba, jaare ko ci Serigne Maam Thierno mi sunu wasila, ñi ngi leen di nuyu bu baax te di leen gërëm, te li leen wax it li waral woote bi ñaari point rekk la. Sëriñ bi daf ñoo boole woon ci seenu càkkuteef, ngeen ànd ci ndigal loola. Ñu nekkoon ci mandat ba nekkoon ci ñaareel bi mandat, muy war naa toll ci 12 at. Tey mandat boobu di jeex, kon dinañ santante ci li nu ànd ba egsi fii. Li waral ñu ànd ba mu jeex mën a dajewaat nii, ànd bi dafa ñaawutoon, dara mos cee ñaaw, mais li ko rafetal nag lépp ci yéen la. Ndax boo jiitee ñoo xam ne yaaree yàqub ànd duñ ko def, defuñu ko sa digganteeg yow, boo góorgóorloo tuuti seen ànd mën a dem. Te sëñ Maam Thierno sama wasila day wax ne yaar rek mooy yàqub ànd, mooy wor ak tege lun mënut ak gàntu lun mën. Sëñ bi nee na yett yooyu rek mooy yàq ab ànd. Man wóoruma ba xam gàntu naa loo ma man, mais man wóor na ma ne tegu leen ma lu ma mënut. Kon nag sant nañ leen bu baax, di gërëm leen, di leen delloowaat sunu bopp ci lépp nag. Ñun nag lépp lu nu def ci lu mën a doon ci kilifteef rek lay tegu, ci ndigal lay tegu, ci ndigalul sëriñ bi. Fii ban fii njëkk a dugg ak tey ji moom la ñuy jamale tànk ba ñu fa dugaloon ak kàddu ga ñu fa dugaloon moo ñu fi dugalaat, te moo ñu fi bàyyet. Waxtu wu kàddu ko soppee ko duut ñu fi dugg. Mooy ñun sëñ bi rek la ñuy déglu. Sëñ bi tamit dëkk ak ay nawleem ci commune bi, Yàlla def ñëpp di kilifa, mais Yàlla def muy seen kilifa, ñu nangul ko ko, mais du doxe sax kilifteef googu ak mësta doxe kilifteef googu ak ñoom. Lu muy def da cay diisoo ak ñoom ba ñëpp ànd ca, mu soog a doxal loola. Kon ñoom ñëpp jël seen baat muy kilifa yëpp yi nekk ci tund wi jox ko sëriñ bi. Sëriñ bi tànn ma, boole ma ak ab équipe depuis 2009, ñu dem ba ñooñ ba loola jeex. Werante mës am ci conseil municipal, coow mus fee am, xulu mus fee am, woote ñu ne korom amul mus fee am, ba mandat boobu jeex. Jël problème yi yóbbu ko ci sëñ bi mus fee am, mu yooyu yëpp mus fee am. Sëñ bi bi mandat bay jeex, conseil yi sàkkuwaat bind sëriñ bi ci xalaat bu jóge ci Baye Omar Gueye mi, ne ko ñun xamuñu dana nekkaat conseil wala duñ ko doon, waaye bu nu sañoon élection yi nga tegaat fi, yow nga tànnaat sëñ Thierno. Sëriñ bi ne leen fekk naa leen ci, ñu àndaat ak ñun tey ba muy jeex nii, dara mos a ñaaw fii, weren taabal ji dara mos fee ñaaw. Lu fi ñëw lu nekk waxtaane nañ ko kafre mësuñoo am réunion bu ëpp waxtu, bu ëppi waxtu dañ fa toog di waxtaan. Loolu nag da nga ànd ak boroomi xel yu xam seen bopp, ànd ak gor yu gore moo ko man. Ndax ni tur yi wuutee, jëmm yi wuutee, noonu la xalaat yi di wuutee, mais mbooloo bu nu àndee ku nekk da ngay bàyyi sa bopp jàpp sa moroom, loolu mooy tax ngeen mën a dem. Kon noonu lañ ko àndee ba egsi fii. Yàlla tamit suturaal ñu ci barkeb sëriñ bi, jirub ñu nekk fi, fu nu dem mën nañ faa taxaw, commune dëkk village bu nekk mën nañ faa taxaw, siggi nag xool suñuy bët bu baax a baax te du ndox di sëgg. Te loolu sunu commune amul doole, mais am na doole. Mooy li olof naan Yàlla du tëj bunt tëj fenêtre. Bu tey bu nee amul doole ci ni développement di doxee, ressources yi di doxee, nga xam ne commune lii daa war a fay, lii fay, lii fay, marché bi fay, kër yi fay, ku nekk fay, kenn ku nekk ci ñun même kër gi nga dëkkee dafa war a fay, dafa war a fay.
Mais yooyu yëpp amul. Moo tax ñu naan commune bi amul doole, ndax doole mooy amul fu muy jëlee xaalis. Te ñun ñëpp lu waay mën a yéene te sa poos xaalis nekku ci, doo mën a faj si soxla. Loolu moom ku ne xam nga ko sa bopp. Li tax ma ne am na doole, am nañ ay nit Yàlla yu mat lanu doon ci saayir ak ci baatin. Ndax tey ñi am doole kenn rawunu, te ñoom la ñuy am ci weccet amuñu ko, mais ñun la ñuy am ci état ñoom amuñu ko. Ndax ñun fi nu positionné tey, bu ne commune Darou Marnane am na ñaata forage, ñu ne Darou Marnane am na, Touba Rof am na, Beyti am na, Deqale am na, Fass am na. Loolu du population. Kër Baraay gi am na. Loolu kilifteef fa tax mu am. Bu ne am na 4 postes de santé, kilifteef fa tax mu am. Ba ci lu lépp lu état di joxe, dañuy jox sunu cër ba mu mat. Ci loolu nag la ñu tënku ba def fi dara, ba def fi dara. Ndax fii, pour mu leer, ñëpp ngi toog, commune bi Darou Marnane du dul impôt yi chef de village yi du dugal, impôt bi amul leneen luy dugg ci commune bi. Lu la waay mën a wax, kenn kuy dugal ci commune bi beneen dërëm amu fi, amu fi, amu fi. Maanaam dëkk bu neex a nekk la, dëkk boo xam da ngay xëy ba ngoon def sa bopp, li nga am lépp defal sa bopp, li nga am lépp def sa. Mais nag neex a nekk googu moo waral yenn yi, ndax am na ñoo xam ne duutuñu xam la leen liñ yor, la leen lan moo leen éco may, lan moo leen ko may. Yenn yëpp loolu rek moo ko waral. État bi nag ñu lëkkaloo ak ñoom, sëriñ bi du mës a contre état, ndax yii ma bëgg lim, ndax sëriñ bi soxla su boppam ak sëriñ bu mu mën a doon la koy saafara jiitu na ab juddoom. Mais ku yor mbooloo ñuy soxla ci àdduna, di soxla loo xam ne nit yi àdduna yi ñoo ko yor, te nag sëñ bi nag dimbale sab noonu ñëpp, am na ñu koy def, mais ñëpp mënuñu ko. Nit ki li nga yor yéene wala ko àndu ci ak yow, te boo amee soxla ba wax la ko, ah man de àgguguma foofu. Loolu moo tax ku mel ne sëriñ bi ak ñu mel ne ñoom duñu contre état, ndax li askan wi soxla, muy courant, muy ndox, muy forage, muy lu mën, muy poste de santé, loolu état moo ko mën. État moo loolu. Li ma ciy leeral mooy sëriñ bi bu ne buy ànd ak état, ñun ñoo tax muy ànd ak état, ñun ñoo tax, ñun ñoo tax. Kon loolu dañ ko war a comprendre baax, te dinaa ko firndeel bu baax it, ndax man bi may ñëw fi sama première réunion dama leen waxoon man sama itte boobu wër na bi ñu wëree commune bépp, benn soxla laa doon dégg muy ndox, déggu moon ñaar. Sama première tournée fii ci commune bi kenn waxuma ñaari soxla, benn soxla laa doon dégg muy ndox. Fii bi ma fi njëkkee toog dama na leen ku fi indi soxla bu dul ku fi indi soxla keneen indi ndox, bu ndox bi lay jiital. Tey néew ma am nañ ko 100%, mais am nañ ko 98%. 98% ci village yi am na ndox. Chef de village yaa ngi ñuy toog. Tey bari na ku naan la awma ndox, ñaara ko waral. Dañ koo xëccaloon ci forage Curang, ndox ma egsi tul foofu, mais ñun sax yóbbuwoon nañ fa ndox. Beneen bi muy ab amoo boo xam ne village am na ndox, mais këram moom amagul ndox. Ñaari problème yi moo fi am commune bépp, mais amul village bu la mënta wax ne am na ndox. Loolu nag ak li ma lim ne loolu la ñuy am ci alal, ndax 1 kilomètre ndox état bi mi ngi koy évaluer 4 millions, ñun suñuy impôt mos àgg 5 millions. Kon mën ñoo yóbbu fépp fenn ndox. Loolu dafa mat di leeral. Foo gis nga yóbbu ko fa ndox dafa mat 30 millions, 20 millions, 40 millions da koy mat. Loolu moo waral tey jii fi nu toll tey ci wàllu ndox, su ma ko bëggee lim dafay bari, mais ni ma ko waxee chef de village yaa ngi fi, kenn mënu ko weddi. Waaw, kayit yaa ngi ni ma tim, ñëpp am na ndox. Li nu fa njëkk a def mooy réfectionner poste de santé bu Daaru Marnaan bi, moom lañ njëkk a def ci liggéey fii ci commune bi. Wàllu santé, diirum ñu nekk fi 2009 ba tey, seen subvention mos ta manqué. Quatre postes de santé yëpp mos ta tardé tamit, waxuma manqué mais mos ta tardé, mos ta tardé. Bu ñu demee ci école yi, ñun bi ñuy ñëw fii école élémentaire bi ñetti salle de classe la ñu njëkk a demandé ne fii ne dañ ko manqué, moom lañ fa njëkk a def.
Ñoo ko miiree, ñoo créé CM bi mu ñëw fii. CM bi ci conseil départemental la bokk. Ñun tey li ma bëgg bu fekkee ne ci wàllu yoon la, commune waru faa def dara, yoonu réew mi may ko ko. Mais man fii lan toog mooy leen suñuy doom ñoo fa nekk, du leen seetaan. Suñuy doom ak suñuy jabaat ñoo fa nekk. Dafa am loo xam ne moralité nit ki waru la koo may. Ñoo ko miire, ñoo fa tabax salle de classe yi, ñoo fa tabax toilette yi, CM bi tey. Te suñu itte mooy ci dëkk bi am lycée, fa lañ jëm, te ñu ngi ci, te am nañ ci yaakaar. Dëkk bu fi demaanoon salle de classe, tabaxal nan la ko, même bu amul enseignant. Ñun enseignant bi du suñu warteef. Ñun li nga xam ne moom la ñu yoon wax, def nga ko, def nañ ñun tam li ñu yoon wax mooy lan: bindal 36, 30, lu ma 36 élèves ba 40, déposé ko. Ñun boo ko déposé, bala ñu faa tabax salle de classe, danañ ko déclarer inspecteur bi nekk Kébémer ba mu ne tabax leen. Bu ñu ne tabax leen, am ñu daal di am sañ-sañ tabax. Mais di enseignant du ñun ñoo ko fa yóbbu. Waaye tamit jëluñu rek alal rek dem tabax ko fenn, déedéet. Bi ñu koy tabax, teg nañ ko ci yoon bi ñu réew mi jox. Ba tey ñi ko fi demaanoon ñëpp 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 am nañ ko. Tey amul école alimentaire bu nekk fii ci kii bi, commune bi, bu nu clôturé wul, amul, amul, amul fi. Kon loolu lépp Yàlla dañu ci suturaal bu baax a baax a baax. Mais nag sutura sépp rek. Waaw, dëkk yëpp mën naa ko tudd. Waaw, dëkk yi am, dëkk yi miire ren mooy Kër Bara Gueye, Kër Matar Bint Pël, Kokki Kadd. Yooyu yëpp miire nan ko ren. Bu la neexee, bu noppee Thierno Lo mën naa jël lii wala kenn liir ko, ñëpp dégg lu fi am mi ngi fi, lu ñu fi def mi ngi fi, lu ñu fi def mi ngi fi. Kon nag bi nu defee ndox moomu, suñ tournée bu képp ko àndoon ci tournée bi, suñ campagne bi, maanaam bi ñu mujj a def, sama nopp lenn laa ci doon dégg muy machine wol. Ndax man du ma def li ma bëgg, damay déglu nit ñi liñ bëgg ma def ko. Man même su ma ci amee beneen xalaat, dinaa leen ci fekk, ndax mooy seen bëgg-bëgg te ñoom ñoo tax ma nekk fi. Diggante daaw ak daaw jéeg, 22 machine wol commune bi séddale na ko fii 22. Diggante daaw jéeg daaw séddale na ko fii. Tey jii bi ñuy dox, suñ nopp lenn lay dégg muy courant. Courant la ñëpp di wax. Te àdduna noonu la. Gis nga doomu aadama, loo am rek demal yóotu ji la leneen ili féeg yaa ngi dund. Ndax tiraanga ji ci tiraanga yi, gis nga Yàlla li mu bind, moo bind lépp, am sañ-sañ ci lépp, yemale lépp, moom lépp, mais dafa jël nit mu gënal ko ci. Nit rek ngay am gan tey muy bakkan ñëw sa kër, i nga jël bakkan tere la ko te coow du jub. Ko amum tudd ku ne rey nga bakkan te coow du jub. Moo ne yéen a bokk kenn ku leen bind, mais Yàlla moo la jox tiraanga jooju. Kon li ma ci bëgg a wax, tiraanga moom jombul doomu aadama ci benn. Moo tax dëkk bu ne loo am tey fàtte ko, bu subaa wuti waatal leneen loo amutoon. Loolu mooy yoon. Mais bul limiter say bëgg-bëgg, bul jombale sa dëkk dara. Te du waxal ñun lu mën a xew nan ko dégg, xam ko fi, bind ko fi, teg ko fi, danañ ca dox, danañ ca wax. Yàlla nag bindewuñu moom dige fii, kenn mënu ne sëñ Thierno mosuma dig nangam. Léeg-léeg nag am na ñoo xam ne dañ lay ñaan dara, boo léegi buñ la koy fàttali dañ naan la bëgg ma diggee, fekk bokkul. Waaye li may wér te wóor mooy fii mook daara ji, mook daara tërbiya ji la laay male. Lu ma fi li may sàkku ca daara ji laa yemal, moom lay sàkku fii ci sees bi ma toog, muy ngërëmul kii ma bàyyi fii. Kon lu fi yandu, lu fi xëy si dana dem ci askan wi, lu fi gont si dana fanaani ci askan wi. 2009 ba léegi ku fi jëndal sa doom fourniture yow la neex. Loolu enseignants yi ñoo ko waxal fii seen bopp. Chaque année seen fourniture daaw ci la ñuy commencé joxe neneen. Mais loolu lépp nag daf ñoo war. Li tax lii ñu fi lim lépp def ko fi, dëkk bu nekk ñu def ko, ñu maanaam ñu am lu doon fa def, te mosu ñoo taxaw, kenn mës a gis 2009 léegi man ma taxaw fenn di inauguré dara, gëwma loolu. Te man li ma gëmul nag, bu ko ñëpp doon defit te islam aayu moo ko, man duma ko def.
Ndax dan ma fee teg rek pour lu yombal dundu askan wi, pour lu ñëw mu yóbbu ko ci ñoom. Tey nan lay fekk deexu la mbéy soxla ndox, ma kër kër yi ba am ndox, yóbbul leen ba man looloo tax ma toog fi, yóbbul leen ndox ba pare dem nag dajale leen ne leen tàccu leen ma sant leen ma, man gëwma loolu. Moo tax man mosuma taxaw ci dara ba kenn ku fi ab robinet mos a xel yi ma taal sama oto ñëw ci xool si ko amul. Man su ma contrôlé ba mu xam ne saafara si jeex na, man dem naa ci keneen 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 ku amagul. Loolu laa gëm, loolu man loolu laa gëm. Léegi nag li ñuy dégg mooy courant. Courant rek la ñëpp di dégg léegi, te mooy yoon, te danañ dem sax bay dégg tali incha allah, yàlla na ko fekkee, ndax dañuy gën di dox. Courant boobu tey lu mës a am mi ngi fi tàmbali, te yàlla na yegg te fekke ko. Fukki dëkk ak benn maye noonu ñu ko benn yoon. Équipe bi mi ngi fii Darou Marnane toog tey, ña ngay xëy di gas yi Kër Matar Binta Olof. Léegi nag nan ma baal rek lenn, ñu xam ne pastos ba ma amoon ci ndox moom laa am ci courant bi, mënti sottandoo nag ci benn at. Mais tey boo amee 11, déwén nga am ko, déwén nga am ko, ñëpp daj. Mais nag soxla lu mu soxla, maanaam mbir lu mu bari bari te egg seegoo ci maanaam ci yow yëgagoo ko. Mais compréhensif boobu maa ngi koy ñaan ñëpp ñu xam ne it la ma waxoon ca ndox ma ne bu ñu fi yàlla bàyyee suñu itte mooy ñëpp am ko, mooy suñu itte mooy ñëpp seeni làmp tàkk. Loolu mooy suñu itte. Kon loolu mooy li nga xam ne jàll na fi. Léegi nag li nu dëgmal te yi nu tënk yépp ak soxla yi ma war a déggaat ci yéen, li waral ñu mën koo saafara ginnaaw dogalub suñu borom mooy li sëriñ bi tànn bëgg ko, ndax sëriñ bi dafa tànn équipe am jiital ma ca, sëriñ ki kilifa yépp déggoo ci ak ñoom pour élection yi le 23 janvier, pour ñu maanaam ñu nekkaat maire bi, ñun maanaam ñu nekkaat maire bi. Léegi loolu nag mooy tax lii ñuy def mën a continuer. Kon ci loolu la ñuy tàllal loxo ñëpp, ñëpp nag bàyyiwuñ kenn, di tàllal loxo ñëpp, bëgg ñëpp jàppale ñu ci ba li sëriñ bi bëgg mu am ko. Moom nag mi ngi comme ni ma ko waxee woon, moom mi ngi demee ci Benno Bokk Yaakaar, moom ku fi yàlla teg moom lay àndal, te mos ta wor, te loolu dinaa ko leeral. Gis nga 2012 ñun ñu doon campagnal Abdoulaye Wade fi xamoon na ne Abdoulaye Wade day daanu. 2012 ñun ñu doon campagnal Abdoulaye Wade fii xamoon na ne Abdoulaye Wade day daanu. Mais sëñ Maam Thierno dama caa jàngal àdduna, daf na ma man du ma ànd ak nit ba mu jekk di ma ba ko, ndax man jekk naa bu yàgg, man ku bëgg a jekk rek mooy ànd ak man, waaye man Thierno jekk naa bu yàgg. Kon na ngeen fexe ba Abdoulaye Wade gañe fi, wóor na ma ne day daanu, waaye mu wóor ko ne ñun mosuñu koo war, te ke fi ñëwaat dañuy toog xaar ko fii, mooy jóg taal otoom ñëw wut si ñu. Lii lañ sëñ wax keroog 2012 boo doon xool fii fépp, fii képp la Abdoulaye Wade gañe woon fii. Li mu doon xat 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 xat, Abdoulaye Wade moo gañe commune bi, moo gañe commune bi. Loolu nag dañ ci jàngi ngor, dañ ci jàngi kóllëre. Tey ka daanu woon ñàkkoo ko, même ki toog dana xam ne damay jëli kee ndax kee gor pire nga ne kee ko mu àndal du la bàyyi. Noonu moo tax sëriñ bi nag moom tey Macky Sall la bu leer naññ. Ku fi mos a nekk da nga ko jox cër, mais moom ñëpp a ko jox cër, mais mën naa wax ne kii moo ci raw, mën naa ko wax. Ndax kën nag tey li nu lim fi lépp li ci ëpp ci moom la, li ci ëpp ëpp ci moom la. Kon may ñaan li sëriñ bëgg ñun ñëpp ñu jàpp ci. Sëriñ bi amul lu dul baatam. Yéen ñi ñëpp ay borom kër ngeen. Borom kër mooy gën a néew lu muy añee ci dépassam, mais boo ko xañul baatam du am naqar. Mais nit nag yàgg naa jur gone yor ko defal ko la mu ko war a defal lépp, mu wàññeeku ne ko saa baay yow laay tëgg mbagg, mais kenn mësu leen koo gis ku ci am ndam. Sëñ Maam Thierno 1976 ba léegi ñi ngi jéem a dugg ay yeelam, mais ku fekk jëlam nettali ko. Xam nga lu tax? Dafa bëriwul ngir boppam. Kuy bëree li yàlla bu ko xool, kuy koo xam ne yàlla moo la tax di bëre, Bàyyil eku daan Yàlla bu yow balaa egg si yow fekk la nga jaaxaan. Kon ma bëgg may sàkku ci ñépp nag laa wax, mag ñi, góor ñi, jigéen ñi, ndaw ñépp, ñu am daal fulla, ñu am fulla ak fayda ba li sëriñ bi bëgg le 23 janvier ñu amee ko nan ko bëgg dem yët ko ko addiya. Te nag waxuma dara, waaye lii toog ci salle bi, lii toog ci salle bi képp, bu kenn ku ne jëlee engagement dox jëm ca loolu sotti. Waaw, man nag li ma daa wax rek, man na lépp rafet, man bëgguma lu ñaaw, bëgguma lu ñaaw, mais nag li ñuy def na ànd ak fulla ak engagement ak détermination. Tey man kii wax ci samay nopp amaluma benn problème ndax du ma ko bàyyi xel. Kooku lu yàgg-yàgg, lu wax ji ñaaw ñaaw, yow mi sama soppi bul tiit ndax doo dégg ma tontu ko, doo dégg ma wax ak moom. Ki ma amal problème mooy ki dox sama digganteeg fa ma jëm, ne ma nag doo fi jaar. Kooku xam nga mënoo ko moytu ndax daf laa kar, te boo amul fu la day jaar sa kaw jàll. Mais nag loolu ñàkk fay la, kooku moom dañuy jaar ci kawam jàll. Ki bëgg a dox suñ ndigal, suñ digganteeg jëfi ndigalu sëriñ ba dañuy jaar ci kawam jàll. Loolu mu ñun foofu dong la nekk. Ne nga ñun nag xam nañ li fi daa xew 2009 ak léegi, benn bureau wat lañ fi mos a perte, benn bureau wat lan mos a perte fi 2009 ak léegi. Fii nag lu fi nit am, muy nguur gi, muy jiitu, Yàlla kilifa yi la ak nit ñu am kilifa topp seeni kilifa ñoo la may lool. Waaye ñoom itam rëccuwoon ko ndax léegi seen àq jot nañ ca. Kon maa ngi ñaan képp koo xam ne bëgg nga sagub sëriñ bi, bëgg nga sagub kilifa ga nga nekkal, lii sëriñ bi bëgg nga ànd ci. Ñun defuñu ko, amuñu ci luñ ci dàq, dañ koy def ngir dañ ko war a def, def ñoo war. Man na xuloowuma, xeexuma. Li ma bëgg ku muy xuloo la ko xeexal daal mooy lan? Mooy fexeel ba le 23 janvier nan am ndam. Képp man foofu dong laan nan am ndam. Ku muy xulool xeexal daal fexeel ba le 23 janvier moom nan am rek ndam. Lii daal mooy samay kàddu ci yéen ñëpp. Ginnaaw bi leen santaate, gërëm leen, di jël engagement ci seen kanam, ci xam ne soxla yi mënta matandoo, waaye waxtu wu nekk rek buñ ca do tobbi dara bu yàggee dina saafaraw. Amul ñenn ñunu fàtte. Machine wala yooyu ma wax ne 22 séddale nañu ko ci commune bi Daaru Marnaan gi ñu toog tey, jigéen ñaa ngi ni amul façon machine bu nu amul, amul machine bu nu amul. Même ba ci financement yi léeg-léeg sax nit kar da nga war a wut ay financement. Financement am na fi, mais financement day am lu ko doxal, mooy ñi ko njëkk a jël nan ko fay. Dëgg neexul, dëgg neexul. Mais tey bu fekkee ne da ngaa toppatoo financement ñu jox ko ñenn, loolu doxul, duutu yombaat, duutu yombaat. Waaye loolu lépp daal ñu xam ne mooy suñu itte. Maa ngi leen di tàllalaat loxo daal, lu ma ñor la nag, ndax man lu ma sëñ bi def loo daf may ñor torop, ndax sëñ bi maanaam li muy daj ump na leen, Yàlla xam na ne ump na leen. Dafa am kàddu gu may wax, danaa ko wax tey, sëñ Maam Thierno fa mu ñu féete Yàlla nañ ko yàq a xam. Waaw, Yàlla nañ ko yàq a xam ci barkeb sëñ Tuubaa. Li ci nag des mooy lan? Sëñ bi jërul xulool, jërul xeexal. Xulool ko ci lan mooy yow taxawal ba baatam samp, ki bëgg a daaneel baatam fexeel ba bu mu am ndam. Te nag am na loo xam ne barkeelu la ci alaaj, am na loo xam ne barkeelu la ci sëriñ Maam Thierno, am na loo xam ne barkeelu la, ndax ku fi mës a taxaw ku nekk say mbokk la njëkk a contre, say dëkkandoo la njëkk a contre. Yonente bi Makka la juddoo, yonente bi Makka la juddoo, dañ koo xatal ba mu dem Taïf di ay kër mbokkam, dañ koo xatal ba bëgg na ba Yàlla sax ne ko te nga bàyyi ma dajale ñaari xeer yi ñoom ñëpp dee. Yonente bi ne ko déedéet, ndax ëllëg du ñàkk ku ci mën a tuub nekk ci ab jullit. Sëñ Maam Thierno li mu bëgg a faj mën na koo faj, mais li tax du ko faje nam ko mën a faje mooy du indi ñàkk, donte kenn nit la ci ñi ko noonu kenn dëpp ci tuub.
Te moom jàmm la yéene ñëpp, jàmm la ëmbal ñëpp. Kon maa ngi sàkku daal muy ndaw ñi, di góor ñi, di jigéen ñi, surtout waa Daaru Marnaan, surtout waa Daaru Marnaan. Te ñoom bu sëriñ bi jariñee ñëpp, fii la ëppee, fii la ëppee, fii la ëppee, surtout ñoom. Ndax dem man ni ma ko faral, maanaam cooli cooli fii la, fii la, waaw, cooli cooli fii la. Kon nag nañ ci jàpp te sagal ko, te sagal sunu bopp, ànd ci li sëriñ bi bëgg. Ndax sëñ Cheikh Mbacke nee na li nga waxagul, li egseegul jërul wax, ndax bu egsee wax boppam. Tey nit da nga wax dara mu weddi ko, muy tëddaat ci ab lalam weddi boppam, ndax la mu weddi woon teg na ca bëtam. Loolu kon jërul débat. Mais li am solo mooy FERA boobu 40 personnes yooyu jël nañ leen fii. Loolu mësta am Daaru Marnaan, mësta am ci commune bi. 40 personnes ñu jël leen, defal leen contrat un an renouvelable, di leen fay, loolu mës fi am. Mais li ma ciy leeral, dafa am kilifa gu ma ci woo ne ma yéen da ngeen a lijjanti seeni mbir rek yemale ko Daaru Marnaan. Ma ne ko da ngay laaj wala da ngay kii? Mu ne ma damay laaj. Ma ne ko déet, boo dee laaj moom ni nga ma waxee loolu du question. Mu ne ma kon léegi damay laaj. Ma ne ko waaw kay. Ma ne ko boo dee laaj, FERA bi ni mu demee ci ay kayit la tënk, état bi moo ko tënk. Dafa wax ne dëkk yi am tali ak bu am ran-ran, xale ya fa nekk ñu jël leen fa. Ma ne ko tey dëkk yi am tali fii ci Daaru Marnaan, muy Daaru Marnaan, di Deqale, di Daaru Faas, di Faas Touré, di Tubaaru, foo dem ña nga ca. Te ñun loolu la ñu loi bi rek tënkaloon. Loolu dafa mat a leeral, ku nekk yóbbaale ko. Ñu xam ne tamit ñi ngi ciy pexe pour mu yokk, ndax ñun lu yokk rek, ndax FERA boobu bi ñu àggee ñun keroog kayit bi ñu jox 20 personnes, 20 personnes lan ñu mayoon ñun Daaru Marnaan. Keroog fa laa yendu di négocier. Pape Samba Dieye mi ma àndaloon def na ma man sëñ bi xaw ma la woon. Fa laa négocier ba lan ma joxoon ñu yokkal ma ci lu toll noonu, muy 40 personnes. Courant bii ñu tey ñuy installé nekk ci dëkk yi dëgg dëggas 11 dëkk. Message bi bu Ibra Seck ba génnee appareil ngeen gis ko. Six villages la ma waaj a mayoon, six villages, six villages. Ñu koy négocier ba barki de mu yóbbu ko 11. Ñun foofu la nekk. Kon ñu xam ne ñu dalal suñu xel bu baax. Ferraille bi dama ko bëggoon a leeralaale rek pour kuñ ci laaj dara nga mën cee tontu, ndax coow li xaw na cee bari. Li waral coow li début bi, même bi ñu bindee 3 weer kenn gëmu ko. Même sax am na ñun bindoon ñu ñëwaat ba ci man di ma rawandi, xam naa sol nañ seen i nopp ba gars yi dañ leen nax ba ko ñëw ma la ah te ngaa toog rek. Mais bi nu fayee ko nag la ko ñëpp gëm, bi nu fayee ko la ko ñëpp gëm. Waaw, kon maa ngi ci sant Yàlla bu baax, di leen sant. Man daal lii mooy samay kàddu. Lépp lu ci dëng ci man la, waaye du ci sëriñ bi. Lépp lu ci dëng it maa ngi koy jégalu. Léegi nag dinañ déglu ñëpp, dinañ déglu ñëpp. Képp ku bëgg a wax dina la déglu.
Maa ngi sant sunu borom mi nga xam ne danoo moo nu joxe ndam ci mandat mi ñu génn, ñu àndeen ko àndin wu rafet maag sunu bokki conseil yëpp. Ba tey ñu tollaat ci war a soxlawaat beneen mandat, ñu am ci ndigalul sunu waajur Alaaji Maam Cerno, mu boole maag sama mbokk yi jox ñu ndigal ngir ñu sàkkuwaat beneen mandat. Kon daal sëñ Thierno, ñoo ngi lay sant di la gërëm, di yeesalaat sunu confiance ci yow, ndax wax dëgg Yàlla ban àndee ba tey lu rafet ak mbaax rek lan gis ci yow. Te it nii nga xam ne noonu nga yore commune bi, ànd koog suñu bokki conseil yëpp, sant nañ ci, gërëm nañ ci. Conseil yi wax dëgg Yàlla sant nañ leen, ndax waruñu, ndax buñ ñu waroon wax dëgg Yàlla sunu liggéey du agsi fii. Kon sant nañ conseil yëpp, sant chef du village yëpp. Xam ne daal ñun si ndigal rek la ñuy tënku. Suñ kilifaa ñu jox ndigal, maag sama rakk yi yëpp moo ñu boole jox ndigal ngir ñu sàkkuwaat beneen mandat. Yàlla nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Lii nag yaakaar naa dal nam xel bu baax ci sëñ Thierno, ndax ko xool saal bi ñi fi toog doo fi gis mukk gone wala bariwu fi, ay mag rek nga fi gis. Ku ne xam na ne ndax kenn yomb na, ndax ñaar yomb na, waaye ndax mbooloo munta nekk.
Kon njort nañ ne mandat bi weesu sëñ Thierno amoon ci ndigalu way juróom, bu fekkonte ni defoo ci lu baax wala liggéeyoo ci, tey jii boo wootee ñi nga fi gis du bëri. Ñun nag ñu ngi doog a fekkee jotaay bu mel nii, waaye li ñu ci boole tey dañ ci ay taalibe Serigne Touba, jox suñu bopp Serigne Touba, di wéyee ndigal, ndigal rek lañ am. Keroog bi nga xamante ni Serigne Maam Thierno def na ko ni mu ko daan defee, woo Serigne Modou Makhtar laaj ko ndigal, wax ko li mu nar, laaj ko ci ñum joxe, woo Serigne Ateex, woo Serigne Modou Mahfouz. Noonu la ko daan defee ci yi masa weesu yëpp. Bare njiit bi Yàlla defee la gën, Cheikh Mouhamadou Makhtar Mbacke nekkatu fi, waaye teewut dafa woo Serigne Khalil laaj ko ndigal, daan ne ko daal la ma doon def ak sa wayjur ginnaaw yaa ko fi nekkal noonu laa koy defee. Serigne Khalil it ba may joxe tàgguwuma, ndax xam na ne man alalam laa, ndax maa jébbalu jox ko sama bopp, te ab murit boo xasee ba joxe boppam moomutoo ci sa bopp dara. Ba ma ci joxe it ma bég ci lool, ndax la tax ma bég ca, donte man lii du samay mbir sax, waaye Serigne Thierno mii ñoo booleel laa bégee, ndax dafay jëmm joo xam ne pusaam la yor di ñaw rek, di ko baax, di ko yaru, di ko dal, di ko am ak jàmm ñëpp. Nit koo xam ne gis ko mu mer yombut a gis, foo ko gisee rek bëñam ngay njëkk a seen. Loolu moo tax kon buñ la booleeg moo ab liggéey, sa xol day sedd ci nga jàppale ko, taxawu ko. May ñaan nag yéen ñëpp ñu àndandoo nekk ci ginnaaw sëñ bi te jëfe ndigal te xam ne suñu njariñ rek la. Ndax dëkk bii di Daaru Manaan, dëkk yu ko ëpp bëri na lool. Mbooleem Sénégal, diggante Daaru Musi, Daaru Manaan, Cilmaxa, Mbàkke Kajoor mu fi ëpp sécurité. Ndax diggante bii rek nga mën a ñëw 15 kilomètres yoo daw gis ab gendarmerie. Boo dee Mbàkke Kajoor di nga ko fa fekk, nga ñëw Daaru Manaan di nga ko fekk, Daaru Musi noonu, Cilmaxa noonu. Lan moo ko waral? Dëkk ak ñu baax ak kilifa yu baax. Waaye bu doon ay politiciens képp duñ ko mën a am mukk. Dëkk bii lépp lu dëkk bu mag di am, am na ko, te la ko waral mooy kilifa gi fi nekk jaxasoo nguur gi, di lijjanteeg ñoom, di ñu defal loo xamante ni mooy sunu njariñ. Kon li ñu sëñ bi bëggal njariñul dëkk bi rekk la. Tey jii dëkk bi bëri na lu mu am loo xamante ni bu dutoon ak sëñ bi mën na koo bañ a am, ndax bëri na dëkk yu ko mag fuuf ëpp ko fopp te amut ba léegi. Li ci firnde mooy boo déparé Daaru Musi ba ngay ñëw Daaru ba Cilmaxa, kër ngaan la tëli ba dem. Loolu nag Sëriñ Tuubaa ko waral. Mi ngi nii Cilmaxa ba daa ba Ngaay bokkagu ci, donte bu wax nañ ne dina ci bokk ren. Loolu nag kilifa yu baax rek moo ko mën a am. Loolu nag ku ko am doo ko sàggane. Bu la Yàlla dénkee kilifa yu baax mu mënal la sa tey, mënal la sa ëllëg, mënal la addina, mënal la àllaaxira, da nga koy fonk te jàpp ko. Murit nag amul xalaat, ñun moom ndigal rek la ñuy wéyee. Ndigal lu nu jox rek incha allah fas nañ ko yéenee jëfee. Ñu ngi ci woo ñëpp it ñu jëfe ndigalu sëñ bi, te xam ne sëñ moom suñu njariñ rek la ñu bëggal. Te yéen itam boo leen fi jógee yéen ñëpp ngeen jàpp ci te taxaw ci seen kemtalaay kàttan, te xam ne nag toog di wax rek amul benn njariñ it, waaye kenn ku ne da ngay fexe ba bëgg-bëgg sëñ bi am. Loola nag na nga koy fexe mu am, mooy li nga fexe, li nga wax fii nga fexe ba boo demee nga jëfe ko, te ngeen góorgóorlu ci bu baax a baax, te fexe ba sëñ bi am ndam. Ndax sëñ bi moom bu amee ndam rek ñun ñëpp ñu am ndam, ndax ndamal sëñ bi rek mooy suñu ndam. La nee ni sëñ bi nag bu boobaa moom suñu gàcce la ñun ñëpp. Kon nag nañ fexe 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 ba sëñ bi am ndam. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla sunu borom mu bàyyi ñu fi ñun ñëpp bañ fekk ko ak jàmm tatal ko. Te buñ ci àggee li nga xamante ni mooy bëgg-bëgg sëñ bi, Yàlla na ko sëñ bi amee nu kawe njortam, te rafet nañ ci njort lool. Ndax ku ñëw ci saal bi gis mbooloo mi, gis mag ñi fi toog ak village yi ak li ñu wax, di nga xam ne wax dëgg Yàlla la ca des bëreetut. Xanaa Yàlla àggal ñu ci ak jàmm te may ñu ci ndam.
Wax nag dana ma jafe torop torop torop, ndax moom daa nekk fu ma jaar fu ne rek jaaroon nañ fa, waaye nag fekke muccut. Kilifa yi maa ngi leen nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant. Li ngeen wax ci mbooloo mi nii rek la mbooloo mi mën a demee, ndax benn dañ ne élection locale. Élection locale mooy lan? Mooy li nu moomal sunu bopp. Du élection député, du élection président, élection locale la, muy sunu gox bii nu moomal ko sunu bopp. Kon bu ñu leen woo nii doog ngeen mën a def mooy yéen ñëpp ku ci nekk bàyyi la nga doon def te dikk wuy si ngir wax ak déglu. Moo tax mbooloo mi demee nii, te lu leen ñor la, ndax leer na ma ne tant que wax ji jeexut mbooloo mi duñ fi jóge.
Seen alal la, yéen a ko moomal seen bopp. Kenn it du leen ko defaral, yéen a koy defaral seen bopp. Na ngeen koy defarale seen bopp it mooy jiital koo xamante ne dana mën a sàkku ji ca kaw ngir la ngeen bëgg ngeen am ko. Man dinaa ne alhamdulilahi rabbil alamina, ndax Ali Jenn mi dafa am kàddu goo xam ne wax na ko léegi. Ali dane sëñ Thierno, chef du village yi seen doléance ci yow mooy nga wax seen diggante ak Macky Sall. Loolu man lu sedd sama xol la. Yaakaar naa ne kon doléance chef du village personnel bëriwut fii, ndax loolu wax nañ ko waxati ko. Man nag dootuma gone kenn ko fi yàgg la. Yàgg naa fii ci jamonoy Daam Jeng ba sunu joni tey. Yàgg naa fee dox yónneen, yàgg nañ ma feewoo di ma bindloo ay lettre, yàgg nañ ma feewoo di ma liggéeyloo. Xam naa fi lu baree bari. Danaa tontu tuuti nag ci liste bi. Lu ci sikk mën a maa gàddu boobu responsable, lu ci sikk mën a du kenn mën a. Kero liste bi maa sol sama dàll dem tubaaru fekk sëñ Maam Thierno. Ñu julli tamit ba pare falaa fekk doomi sëñ Bass Anta Niang yi ñu ne ci biir. Ba génn ma ne Cheikh Mbaye damaa soxla sëñ bi, mu dem na ko bàyyi ba moo la soxla, ma ne ko na ñëw. Ma dikk toog, mu ne ma ba jàmm, ma ne ko waaw sëñ bi kat man mbir mi ndax fu nu toll ñi ngi waxtaanee élection yi, élection yi, élection yi ak liste yi, liste yi, te nun ndigal la ñuy wéyee, te boobu suñu jon tey woowoon waxuñu dara. Moo ma def problème, moo dong loo dong ginnaaw yàlla moo ma fi indi. Mu ne ma boo demee na nga ko bind te bind ko na nga ko daan bindee. Guide pratique ba nga xam ne moom la ko sous-préfet joxoon mu yëkkati ko daal ko teg ci sama loxo. Ma ne jërëjëf, ma dem ma bind liste. Ba ma bindee liste ma ñëwaat fa jullewaat tamit ci jàkka ji. Keroog sëñ Cheikh Asta Dieye mi fa laa fekk ak Alaaji Sumul ngeen ni ci biir. Ba ngeen génnee yéen a ngi ma romb ci mbaar mi. Mu daal di may woowaat ci biir ne ma lu ne, ma ne ko la ma bindoon laa indiwaat. Mu ne ma jàngal ma, ma xool, ma jàng ko ca kaw ba ci suuf, jàng bi liste ca kaw ba ci suuf, jàng lépp. Mu ne ma ràññeetal ma, ma ne ko lii mooy liste majoritaire. Mu ne ma luy majoritaire? Ma ne ko mooy raw gàddu, bu ñu la bañee benn carte lépp yaa ko moom. Ma ne ko bii mooy proportionnel. Mu ne ma luy proportionnel? Ma ne ko bii bu fekkente ne da ngaa am beneen liste boo xamante ne moom ngay woteel, boo ko gañee moom la muy séddu ci bii lay doon. Mu ne may ci des, ma ne ko lii mooy suppléant yi. Mu ne man de xamewuma suppléant ak proportionnel ak majoritaire, lépp sama liste. Moom wax lii, ma ne ko jërëjëf. Ma dikk defar samay fiche. Amul kenn ku mën a taxaw ne Ibra Ba nee na ma lii wala defloo na ma lii. Man donc ma bind sama liste, dikkaat bind samay fiche, remplir ko. Ñu jóge gàmm mi na maa ngi ko fekk Touba. Ma dikk présenté ko liste bi, ne ko pare naa de, lii laa bind. Mu ne ma jàngataal ma ko, ma daal di koy jàngat ba mu jeex tàkk. Mu ne ma demal jox ko Thierno Mbacke mu dem déposé ji ko, muy bisu altine. Kere la loolu dugg loxo sëñ Thierno mi. Sëñ Thierno mi ba may dem ci sëñ Maam Thierno xamut ba xamul la ñuy jiital, xamut kan la ñuy jiital. Maa jiital sëñ Thierno, teg ci sëñ Fallou, teg ci sëñ Cheikh Asta Dieye. Maa defar liste ba. Lu ca sikk mën a ñoom defar rek leen war, defar rek moo leen war. Gëm commune bépp nag. Damay naqarlu ci wenn fànn ku waroon na ne ci liste ba tey te nekkoo ca, te kooku amul kenn ku ma ko nga kenn niiw ma lu tax bindu ma ci liste ba. Loolu man moo ma doon métti, ndax bu dee proportionnel ak majoritaire 46 la, nu am 50 village wala 50 village yu tegal. Bu doon def village bu ne par conseil sax du mat. Kon mbir mi nanu fas yéene dooni taalibe te fas yéene wéye ndigal te fas yéene liggéey moo am solo. Loolu moo am solo. Lii may wax ñëpp xam nañ ko, gis nañ ko. Sëñ Cheikh Asta Dieye mi li mujjee léegi moo fi nekk, amul dara loolu manqué ci Daaru Manaan gii. Doy naa sant yàlla te loolu lépp sëñ Maam Thierno, sëñ Maam Thierno man amul lu ma defut ci commune bii. Lii ma doon dama koy sant yàlla fu ma toll. Damaa doonoon ab taalibeem. Sëñ Thierno mii biñ ko joxee commune bi mu ne ma Ibra yaa ma doy. Ma ne ko loolu ko mu doyul dara doyu la. Dama ko naan koo ma booleel ak nu mën a mel dinaa ko jàpp, mi ngi nii. Musuma koo tàggale ku yàlla sàkk te du ma ko def, xalaatuma ko. Nee naa ko heure bu yàqoo mën a bu defaroo yow a.
Loolu laa nekkee ak moom. Di doolee sant Yàlla bu baax. Élection la ñu ne. Barki démb bi mu jaañ fa da wootee kel wax naa ko fa. Xam nga luy doole politique mooy gagné. Gagné la ñu soxla. Gagné la ñu soxla. Wax jéeg yépp gagné moom lañ soxla. Gagné rek lañ soxla. Liñ fi wax moo ne. Waaye sëñ Thierno mii nga am dëj yëgal ko gis ko, nga am ngénte yëgal ko gis ko, nga am jéet yëgal ko gis ko, événement bu waay mën a am rek boo ko yëgalee sëñ Thierno gis ko. Ndax man nubbutuma de ca daam jëng ba sunu jon tey dara ump ma ci commune rurale bi ba ci commune, waaye li mu fi def kenn defu ko fi. Kenn defu ko fi, mu neex mu naqari kenn defu ko fi. Ku ci nekk tey ñi fi jaaroon ku ci ne ku dul Cheikh Ndiaye sëñ Maam Thierno la joxoon commune rurale bi la la fi jëlee mën naa la dut baram ne lii la fi jëlee woon. Sëñ Maam Thierno képp koo xam ne yor nga ko doxal ko, ah yu baree bari coono yu bari nga dindil ko ko, buy fal yow lay fal. 12 at yi nga xam ne ñoom la yor commune bii tey amul benn loo xamante ne yéen a ngi mbooloo mépp kenn mosu fee gis lu sëñ Maam Thierno àtte boobu ak léegi. Te fi laa nekkoon démb ak bërki démb coow li mosu fee jóg, ñuy àtte dëkk ci àtte guddeeg bëccëg, lu xew ñu dem ci sëñ Maam Thierno. Waaye nag macha allah ñii mu fi teg boobaak léegi 12 at wala xam na ne noppalu na ci bu baax. Kookee nag kenn mënta am nag équipe bu football buy gagné nga di ko sensé, kii kenn du ko sensé. Waaw, sunu chance la, sunu chance la Yàlla bi nu Yàlla booleeg moom, di chance sëñ Maam Thierno, di chance commune bi. Barke sëñ Tuubaa maa ko wax, ndax du nopp lu guddeeg bëccëg day wut rek. Man nag pour wax ci moom dana ma jafe trop, yomb na ma jafe na ma, ndax fi ma ko féete moo tax. Ndax kat lu ma wax ci moom ñu ne loolu la mën a wax, dëgg la, parce que am na ko wax kàddu googu léegi fii ne ragal péete day xañe wërsëg, mais Yàlla dama booleeg moom, ma féeteeg moom, ma féeteeg moom, ma féeteeg moom, ma féeteeg moom. Waaw, mi ngi nii mën na ko waxal boppam, musuma taxaw mukk yàq nit ci kanamam, musuma taxaw mukk ne ko moytul diw, xalaatuma ko ci àdduna, man loolu du suma jikko, xalaatuma ko, loolu du suma jikko. Kii ko war a yor commune bii la tey, kon war a àndal. Te benn affaire dafa am, lii du moom moo laa wax. Man ku ñëw ci man tey di ma campagne ne ma damaa yor dara waaye bu ma gañee danaa la defal, waxu dëgg, waxu dëgg. Parce que attention, opposition booy boo ngeen xool Sénégal gépp, commune boo xamante ne opposition ko yor avancé wut, commune bu fi opposition yor avancé woo, état daa dof, état mën nga koo contre gañe commune mu di la jàppale munta ne. Bu leen dof, bu leen dof. Thilmakha gii mi ngi ne Aïdara Sylla kenn ëppale wu ko fi, kenn gënu ko am responsabilité. Opposition bi mu nekk moo tax Thilmakha suulu da nun dañu bëgg a yem ak Thilmakha, xalaatunu ko, bëggunu ko. Man nga mën naa yor doole boppam, mën naa yor man manu boppam, waaye am na man ban boo xam ne état rek moo ko man. Kon nag nan doolee sant Yàlla. Barki démb rek mi ngi nii ci courant bi, lii mu fa wax na ko, bay may la juróom benn dëkk ba gars yi dikk installé ñu ne may nañ la 11 dëkk. Sant Yàlla rek moo ci war. Ki koy yore di liggéey lu mu wax daane ko loo ma loo luñ la seen ceero sant na nga ko def. Loola ak sant Yàlla lu ko def baax a baax. Waaw, am na loo xamante ne kenn waru ko am di ko sàggane. Dëgg la nag, loolu yi olof yi xaw ma nuñ koy xam ne ay buzz ak yu ma xamut ak nit ki. Attention, nit ku ne am nga droit nag jóg tala su loxo ne dëgg politique. Loola la koy waral muy bëgg ngaa yóbbu sa kàddu fenn, waaye xam nga ne lii nga dëgg man mënoo caa gañe, mun ta ne. Waaye nag ku ne sañ nga ko, waaye nag bu leen xeeb nag loolu ñu naan bu xeeb nga xal ci dagg, waaye bu leen xeeb kenn. Bal bi li sëñ Maam Thierno wax naan bal bi ma yéene ñay laa yéene aw yoo, ndax ñoo bokk yéene, xëy na doole yi tollowuñu moo ne. Bu nu toog rek naan danañu gañe, danañu gañe, nanu liggéey li ñuy tax a gañe, yee askan wi, ndax dofatuñu. Ndax lii li ma leen wax rek, mbooloo mi li leen ñor rek moo tax lii am tey. Waaw, nanu gën a góorgóorlu, ndax bu nu toogee tey ba chef du village yi daje fii te njàmbat li bariwut, xam nga bu nu demee ba ay chef du village naan courant lan soxla, ah ak lu ma ak lan ak tëli, contentement am na. Kon noonu doolee sant Yàlla bu baax. Maa ngi balu ak ñëpp nag, di baale ak ñëpp, ëmb lu ma kenn dara lu dul lu baax, fas yéene liggéey rek nag te Yàlla tax. Jërë ngeen jëf.
Tuut tuut xam na sax maam Cerno soo ko deful woon dun ko wax. Lu xale tuuti tuuti xam na sax maam. Waaw, loolu rox du yàq soo danga ne lan lu xale tuut. Ee, ku bëgg maam Cerno sa loxo, ku ànd ak maam Cerno sa loxo. Kon Mbakke boo ko deful woon dun ko wax. Lu xale tuut tuut xam na sax mbaax ci daal soo ko deful woon dun ko wax. Lu xale tuuti tuuti xam na sax mbaax.
Maa ngi delluwaat di nuyu ñëpp, di santaat Yàlla ci bi nu tàmbalee, mais di ko santaat ci diiran waxtaan bi. Gis nañ taxawaayu ñëpp, engagement bi ma am moom la ñëpp am. Jóg ne damay yeewi ñi nu yeew, Yàlla boo fekk gor yi yeew seen bopp, mënu leen a yeewi. Ñun kenn mën ñooy yeewi suñu diggante ak ndigalu Alaaji Maam Cerno. Ñi am soxla si yeewi nan seeti ñeneen ñan yeew, mais ñun ñoo yeew suñu bopp ci gëttub Sëriñ Tuubaa. Ñun ñoo fa yeew suñu bopp, kenn yeew na fa, ñoo fa yeew suñu bopp. Li may ñaan nag te nekk fa, man ndaw laa loo xam ne dañ maa yónni di ma defloo, man awma choix. Fii ma toog moo sëñ bi noonu bàyyi fii ba élection yi, kenn déggaat mu tudd élection yi. Barke borom Tuubaa, kenn du ma ci wax ak kenn dara. Waaye nag li ma sëriñ bi sant moom jaral na ma lépp, waaye sant naa leen ndax yéen itam jàppale ngeen ma ci lépp nag, ci fànn yépp nag. Ndax tey gis nga li ñuy wax mu nuru lu neex lépp, li ñuy wax mu nuru lu neex, 12 at demuñu sëriñ bi, jàmm am na, lépp am na, développement mi nga am. Ndax dama koy faral di wax ci table yi souvent, ma ne leen bu nu amoon bis 2 milliards te amuñu jàmm duñ réaliser dara. Jàmm mooy baasu lépp, te Sëñ Tuubaa def na gisul lu gën jàmm fii, gisul lu gën jàmm fële. Mais loolu lépp bu ma nee am, ñi ma jiital, ñi ma ilif ñooy ay gor, ñi ma ilif ñooy ñu mën a muñ, ñi ma ilif ñooy ñoo xam ne dañuy bàyyi seen bopp jàpp la. Moo tax man tagg wi du ma ci dara, tagg wi ci yéen lay dellusiwaat. En tout cas maa ngi tàllal la loxo ñëpp. Buñ fi jógee nag, campagne bi ubbi na, ku nekk doxal, waxal, jëfal. Mais ñun lépp nañ ko def ci rafetal, mais nag nañ ko teg ci fulla ak fayda. Fulla ak fayda du soppi kanam, du guddali tuñ. Fulla ak fayda mooy la nga dëgmal dara du la ca dëpp. Mais fulla ak fayda jërul sens kanam, jëru ko. Loolu laa naan man dama koy faral, dama naan waaw ak déet jërul soppi kanam, jërul soppi kanam. Waaye nag na nga am nag, nan am nag fulla li nu dëgmal, bu ñu ca dara, bu dara dox suñu digganteeg loola. Ndax nag ku am sëñ bi nag, ku am fitu, am moom sa bopp, défier sëriñ bi, défier sax sëriñ si laay wax. Ndax tey bu ma nee sëñ Maam Thierno mooy sëñ Abdou, mooy sëñ Fallou, mooy sëñ Abdou Diop, mooy ñoom ñëpp, mooy sëñ Jibi ma jaxle fa. Léegi nag ki am fullay nag défier ñoo ñëpp nag ne leen seen kàddu sama yéene da mooy du am. Yow mi ànd ak sëñ bi nag, pourquoi mënoo am nag fu lay jàkkaarloog ñoom? Guerre nag guerre la. Gis nga xeex bu ñëwee xeexal, bu xeex ba jàllee lu xeex ba laaj nga lu ñëw après xeex ba lu woote nga wuy ji loola. Ñun ragaluñ ci nag dara, man bokk. Ndax fa ma yaakaar sëñ Tuubaa moo gën a lëndëm bàmmeel. Kon kaso du ma tax a daw, deret du ma tax arrière. Li am nag solo, ki may liggéeyloo tooñ loowu ma, defloowu ma ilu ñaaw, du ma jàdd, wax naa ko léegi, man du ma jàdd, jàdduma gauche, jàdduma droite, mais ki dox sama kanam dama jaar si kaw jàll. Mais seen nga barke alquran karim, sama nopp bi ki ma ciy saaga ndey ak kii wax fii waaw góor ñoom laay male, ndax lenn du ma ci taq, lii daa neex a dégg, lii naqaree dégg képp, mais doo ko xool gis ko ci man. Man bañuma ku ma sédd ci gàllu xoj, mais doo dox ba fekk ma fa nag. Kon maa ngi ñaan ñun ñëpp ñu jóg nekk benn, takku, am fulla ci li ñuy dox te dox ko fulla ak fayda. Fexe ba ñun àddiya la. Gis nga carte yi bu ko boo koy bu booy voté def ko àddiya sëriñ bi, la nga ci fas danga ko jaayam. Ñun politique luñ suñ bopp, ñun politique luñ suñ bopp. Sëriñ bet politiqueul, dafa jël responsabilité yi ko Yàlla dénk. Gis nga sunu borom daf ne Ci alxuraan bisa ngi ñëw boo xam ne kenn ku nekk mbooloo ma la dénkoon da nga ñëw seen kanam, jiital leen, indi leen sama kanam. Te bu ñuy jébbalul ñun murit lan la ñuy wax? Jébbal naa sama bopp àdduna, jébbal naa sama bopp alaaxira, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Contrat ba lu ca waru yaa war sa bopp, mais la nga wax yaa ko deful. Pourquoi tamit ñu bëgg bàyyi ak sëñ bi suñ diine, te bi ñuy jébbalu lu moom suñu àdduna lan ko njëkk a dénk de? Xam nga nit ñi faw ñu yow ñun bi ñuy dénk sëñ bi, bi ñuy jébbalu sëñ bi suñu àddina lan ko njëkk a dénk. Te it njariñul àdduna ji moo gën a teew fii. Ku ne fi taral gendarmerie fu sëñ bi nekk rek ngay wax, forage bi bu paane fu sëñ bi nekk képp ngay wax, lu fi gaar sa doom wala sa mbokk fu sëñ bi nekk képp képp ngay wax. Loolu du mbirum àllaaxira, mbirum àdduna la. Sëriñ bi nag bu nekkee fii toog ci daram, ñi fi yàlla teg waxut ak ñoom, jëfut ak ñoom, maslaa wut ak ñoom. Sëñ bi koo xam ne ba muy jàng yëgoo ko, ban ngay fal yi yëgoo ko, sol doom xamoo nu mu toll, séq ak moom jàmm, bu ko neexee boo ko santee day lànk te doo ko mënal dara. Sëñ bi buy séq ak état ñun ñi ñoo tax. Kon élection yi du élection Macky Sall, Khalifa Sall, élection Thierno Mbacké la ak keneen ku dëkk ci dëkk bi ne li sëñ Maam Thierno bëgg loolu du am. Lii la, lii képp la, du la neen. Lii képp la, du la neen. Bu bis baa nag ñun moom carte bi ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Bi am bopp fas bi rek boobu yomb naa yomb naa xam, moom képp moo ko fi am. Képp koo xam ne bëgg, képp koo xam ne sa yéene mooy ma nekkaat fii ci ndigalu sëriñ bi, boobu ngay dugal ci enveloppe bi fa voté ko. Nijaay yi ne woon rek sama jarbaat laay wateel pour ma falu dina yomb. Bu sama sang yi ne woon pour man sama jaam bi laay wateel pour ma falu dina yomb. Sama yimpaañ noonu, sama yaay noonu, ndax man fi laa lépp. Mais nag kenn ku nekk cër ba nga am ci man, maa la koy tàllal loxo nag di la xam ne soxla naa ko bisu le 23 janvier bi pour nag li nu bëggoon, ndax man ki ma gën a ñor moo ma jiital fii. Te it nag looloo waaye mën a wax uti moom ndam rek, ndam rek mooy kii am. Kon nag maa ngi tàllal loxo ñëpp. Dégg nañ doléance yëpp nag, mais doléance yi jërul sori, ndax lii tax ñu mën koo def mooy élection yi jàll ñu toogaat fi. Kon bu nu amee itte ba élection yi jàll ñu toogaat fi, danañ régler doléance yi liñ ci mën a régler lépp nag. Loolu moom dinañ ci bàyyi xel ñëpp, muy jàbbaaba yeeg ñoom ñëpp dañ leen bàyyi xel, ndax am na kenn ku nekk daal buñ fi nekkee li nga wax dégg nañ ko te dinañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Incha allah rabbi tamit fii ak fan yu néew, 2 jours, 3 fan rek dinañ jóg pour campagne, dem ci fépp, waraat fépp, dem ci waxtaan ak ñëpp, ndax li fii ak ñuy àgg foofu loolu mënul ñàkk. Te ñun bëgguñoo bàyyi benn vide, benn espace bëgguñu ko bàyyi, ndax xeex jarul xeeb, te jëf du rëy, yéene mooy rëy. Asgor maanaam asgor du naw jëf, yéene lay jëf, yéene lay naw. Loolu li ma ci bëgg a wax, am na ko wax ci biir wax ji ne sëñ Maam Thierno nee na bal bi muy reye gaynde moom lay reye aw yoo. Sëñ Maam Thierno li tax ma wax ko nee na doole yaa tollut waaye seen yéene benn la, mooy gaañ mi képp lan bëgg. Loolu lay faral di wax. Kon ñun itam xeex bi bu nu naagu, naagu rek cat la, naagu rek cat la. Bu ñu naagu nan mel ne fa nu jëm dafa metti, lu mu laaj nan ko def ba jël ko dem yët ko sëriñ bi addiya. Loolu daal laa ne woon naa ko jeexale. Fii ak fan yi néew dinañ wër fépp incha allah rabbi. Bu kii génnee fenn fu nekk xam na nan faa demee, xam na lan fa daa yóbbu, dinañ ko fa yóbbu bu soobee yàlla. Biir dëkk bi noonu, muy maire mbootaay, muy jigéen ñi, muy jeunesse bi, ñëpp daal bàyyiwoon kenn kenn ku ne xam ne moom fanu daa jaar ak nanu fa daa jaare, incha allahu rabbi dinañ fa jaare noonu. Mais fi may jaaxle ñu xam ne conseil bi du équipe bi, équipe bi mooy lii, équipe bu Alaaji Maam Thierno mooy ñi ñëpp ngi ci équipe bi, ñun ñooy équipe bu sëriñ bi. Kon nañ ci taxaw bu baax a baax. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp nag, di baal àq nag ñëpp, di baalu àq nag ñëpp. Képp koo xam ne mos na laa tuuse wala ma wax la lu da wala ma sama démarche déranger la, jégalu naa la ko. Ndax man sama slogan depuis 2009 mooy lan? Li ma xale yi mooy nay rafet. Ndax man nay rafet ji du ma tax a ñàkk fula. Man li ma wax léegi, man fula ak fayda tegu moo ci toñ gu du tegu moo ci yëkkati kàddu. Man ci détermination rek la laa ko teg. Man fi ma jëm dara du ma fa te dem. Loolu moom comme dara du ma soppi. Barki dem rek wax naa ko benn waay, loolu sax bokku ci gàmmu gi, moo mu ñëw di ma conseil, ku baax la ci man, gis ku may àndal fan yee pekkees, mu ne waaw diw mii nag nangam, ma ne ko diw moom wóor na ma ne man mënu.